Dañu ñëwoon indi woon addiya ji.
Day wax ne dañoo ñëwoon indi woon addiya ji.
Mooy sant Maam Cheikh Fall bi doon def Touba Philadelphia.
Nee na mooy cantu Maam Cheikh Fall ga ñi doon def ca Touba Philadelphie ca Amérique.
Te sëñ bi ci Amérique, waaw, te sëñ bi yebaloon ñu demoon ci ba ñëw nag.
Waaw. Nee na tam nga yabaloon ko fa, mu demoon fa ba ñëw, mook sëñ Mohamed Diop mii ak sëñ Ahmadou Mbeng ak sëñ Assane Dieng.
Ak sëñ Mohamed Diop ak sëñ Amadou Mbengue ak sëñ Assane Dieng mii, ñoom ñoo daan taxaw guddi ci Amérique.
Ñoom ñoo la doon taxawulu bis ba ca Amérique. Waaw.
Addiya ji lañ indi woon,
Nee na addiya ji nag lañ indi woon.
toll ci 7 million.
Nee na mu toll ci 7 million.
Moom lañ ko jëlee sëñ bi.
Nee na moom lañ doon jébbal si sëriñ bi. Ndeysaan, addiya Cheikh Fall.
Loolu ñu ñëw nag jëmal ko sëñ bi ànd ak mbooloo mi.
Nee na dañoo wax ne dañoo waxoon ne dañuy ñëw jébbal.
Waaw, Ousseynou mii nii moom Amérique la nekkoon.
Nee na Ousseynou mii, nee na Amérique la nekkoon ca liggéey ba. Nee na nag dafa dellusiwaat Sénégal fii.
Yaakaar naa liggéey daal moom li ñu bëggee woon daal defal nañ ko noonu.
Nee na liggéey bi na nga xamee ne noonu nga leen ko waxee woon te nga bëggee woon ko noonu, defalee nañ la ko noonu.
Ci njiital si Mohamed mi nga xam ne lépp moo ko tàmbali woon,
Nee na ci njiital sëñ Mohamed mii nga xamee ne lépp moom moo ko tàmbali woon, moo sosoon bis bi, joxe ko ci ndigal Ahmadou Mbengue mii.
doon bis bi joxe ko ci ndigal Amadou Mbengue mii ci la fekk ba léegi.
Nee na di ko fekk ba léegi.
At mu jot nag ñu gën a yokk.
Nee na at mu jot mu ne, nee na gis nañ ne day gën a yokk.
Posté rek moo ko waral.
Nee na te pëstéef rek moo ko waral.
Xam ne li ñu bëgg ak li ñuy def lool.
Nee na xam na nee na li ñu bëgg ak li ñuy def, nee na sore na lool.
Suñu bëgg moom moo fokk
Nee na te lañ bëgg, nee na moo fokk li sëñ.
li bis bi xasee jàll bu ñu waxtu wu ne ñu xool sëñ bi boobu
Nee na bi sëñ bi xasee jàll, nee na boo muy dellusiwaat, nee na waxtu wu ne, nee na nañuy xool ni ñuy defee bis boobu.
bu ñëwee sëñ bi
Nee na bu ko bu nga xam ne bu ñëwee day gën a rafetaat bis ba nga xam ne moom moo jàll.
boo waaye nekk ci Amérique
Nee na mboolem fu waay nekk ci Amérique, nee na lépp loo xam ne mën na ko ci, nee na def na ko.
lépp lu mu ci mën def na ko. Loolu ñu ngi leen
Nee na loola ñoo ngi koy gën di dëggal ci sëriñ bi, mu noppi ci noppi sëriñ bi.
bàyyi si Mouhamed
Nee na li ci des danañ ko bàyyi sëñ Mouhamed mu àggale. Nee na sëñ Mohamed dafay wax ne fi ñuy tàmbalee cant gi,
mooy ci
nee na ci sëriñ bi rek.
ndax sëñ bi
Nee na sëñ bi ci at mu njëkk ma, nee na bi ñëwee ci sëriñ bi, nee na ànd ak sëñ Ahmadou mii,
bu ñëwee ci sëñ bi moo ànd ak ci am dama ko ne dama bëggoon sëñ bi
nee na daf laa waxoon ne la dafa bëggoon sëriñ bi dimbaleel ko ko.
ma sëñ bi ni téye naa ko,
Nee na sëriñ bi daal ne téye naa ko.
waaye bi mu ko téyee moom da koo jëf.
Nee na bi mu ko téye nag da koo jëf.
Moom sëñ bi daa jëf loolu moom.
Nee na sëñ bi daa jëf loolu.
Da ci defal baatin bu wér ban xam ko.
Nee na da nga cee def baatin bu wér bañ xam ko.
Waaw, nee na baatin bi moom yëg nañ ko moom.
Nee na baatin bi moom yëg nañ ko moom.
Ñu ngi ciy sant sëñ bu baax Faal, ndax lii du daayira, du association.
Nee na ñoo ngi ciy sant nag sëriñ bi bu baax a baax. Nee na lii du daayira, nee na du association, ay murit la yoo xam ne Cheikh Fall dong moo leen yitteel.
Ay murit la yoo xam ne Cheikh Ibra Fall rek a leen yitteel. Waaye moo tax bi ñu ci jàppee yëg nañ jàpp na ci.
Nee na moo tax bi nga xamee ne jàpp nga ci, yëg nañ ne jàpp nga ci bu wér.
Bi ci topp mooy sëñ Assane mii di doom.
Nee na bi ci topp mooy, nee na Serif Assane mii di sa doom, keroog bi nga ñëwee fii, nee na bëgg sëñ bi dimbaleel ko ko.
Keroog bi ma ñëwee fii ne ko kat damaa bëggoon sëñ bi dimbalee koo xam ne da ko dimbalee koo xam ne moom dina ko xoolee jëmmam.
Nee na dimbaleel koo xam ne danañ la xoole, danañ ko xoole sa jëmm ji.
Moom sëñ bi
Sëñ bi dafa, sëñ bi daa tànn sëñ Assane.
daa tànn si Assane ne ko kon soo demee fee teewal ma fa, ñu xoolee la sama jëmm.
Nee na ne ko boo demee foofa teewal ma fa, ñu xoole la sama jëmm ji.
Waaye sëñ Assane moom daa yàlla ko dimbali ba daa desul
Nee na yàlla sëñ Assane moom yàlla da koo dimbale ba desul benn yoon nag.
benn yoon. Saa yoo fa ñëwee dina wane Cheikh Ibra Fall ci xelam yëpp, dina xel yëpp dina dem ci moom.
Nee na saa bu fa ñëwee, nee na dana wane Cheikh Fall ci xelam yépp, xel yépp dana dem ci moom.
Moo tax moom murid yaa ngi koy sant seen sant bopp moom sëriñ.
Nee na murit yi ñoo ngi koy sant seen cant bopp.
Waaw, moom loolu moom sëñ bi sant nañ ci bu baax bi ñu boole sëñ Assane.
Nee na sëriñ bi sant moom ñoo ngi sant sëriñ bi bu baax bi nga leen boole sëñ Assane nag.
Waaw, na suñu xel dal na ci baax.
Seenam xel nag nee na dal na ci bu baax a baax.
Nee na bi ci des mooy, nee na sëñ Amadou Mbengue mii nga xam ne bis bi moom suñu jógee Amérique bàyyi ko fa moo koy doxal.
Bi ci des mooy sëñ Ahmadou Mbengue mii, nee na bis bi, nee na bu ñu jógee Amérique bàyyi ko fa, nee na moo koy doxal te daray bëgg àdduna feeñu ci.
Te daray bëgg àdduna feeñ moom daa am ndimbal yàlla.
Nee na am na ndimbalal yàlla.
Kon sëñ bi la ma waxoon ne téye na ko
Nee na mooy la nga waxoon ne téye nga leen, téye nga ko.
nanu dolli téye.
Nee na nanu doolee téye.
Bi ci des mooy Ousseynou Mbaye mais nga xam ne cee ànd, moom daa newoon Amérique,
Nee na bi ci des mooy Ousseynou Mbaye mais nga xam ne da cee ànd. Nee na nekkoon na Amérique.
Sëñ bi moom kàttanam lottul ci dara.
Nee na sëñ bi moom kattanam lottul ci dara.
Leen sëñ bi dimbali muy dem ak a ñëw.
Nee na sëriñ bi dimbale ñu ba muy man di dem ak a ñëw.
Loolu sëñ bi nga taxaw ci léegi nga dimbali ci ñaan.
Nee na sëñ Ousseynou Mbaye mais Yàlla dafa dogal danaa dem Amérique ak a ñëw.
Waaw. Waaw.
Te ñu bëggoon nag loolu mu ñëw toog.
Waaw.
Ñu bëggoon nag muy dem ak a ñëw.
Waaw.
Am na nag ay tàntal yu ko téye ba tax mun na dem ak a ñëw. Tàntal yooyu sëriñ bi teggi ko. Loolu leen bëggoon sëriñ bi def ko. Waaw, loolu daal dañuy ñaan.
Waaw.
Sëriñ bi defal ko loolu. Sëñ Modou Aminta da liggéeyal nga sëñ Saa Fall. Ku liggéey barabu sëñ Modou Aminta, liggéey nga barabu sëñ Mor Talla Fall, noonu la ko toppee ba ci yow mii. Ndax lam fay def, yow mii yaa ko waroon a def. Mu noppal la ca loola, defal la ko. Ba ca nga xamee sa barabu maam ba am na fa leneen lu mu fa war a soppi loo xam ne dana gën a bokk méngoo ak jamono. Loolu nag ñun dong yëpp amel nañ ko njukkal, ndax kenn ku ne amoon nga yéene pour def ko, amoon nga ak bëgg ak def ko, waaye ab cëram la boo xam ne loola moom moo koy def. Ñu sàkk woon nag ci sëriñ bi ak sa darajaay maam ju tedd ja ak sa darajaay waajur wu tedd wa ak sëñ Mourou Aminta mi nga xamee ne moom moo mujj doon wasila ci yow, ñoo ngi sàkku nga dooleel ko te dimbale ko te may ko kattan. Loolu dañ ne woon loolu taan waat moom da ngeen koy ànd, da ngeen koy ànd, ndax lii ak yéene la. Ndax ab murit moom li ci neex muy jëf te wanewut. Mu ab murit lu ci neex ba tax ñuy wax ab murit day xam ne li mu yore sëriñ bee ko moom, mu delloowaat ko sëriñ bi. Waaw, kon nag loolu ñoo ngi la koy seereel. Waaw, dana ñëw léegi nii bu soobee Yàlla ci addiya ji laa bëgg a jàll si noonu. Léegi noonu addiya ji nga xamee ne moom la Yàlla dogal tey ñii ñu indi ko jëlee ko Amérique, te moom mii di sa doom ji di sëriñ Assane nga xam ne moo la fay nekkal, moo la fay teewal, kon moom mooy njiital ba, njiital liggéey ba, ak sëñ Mohamed Diop mii ak sëñ Ahmadou Mbeng mii ak ñii ñu ànd ñoom si Ousseynou Mbaye ak sëñ Assane Jenn ak ñi mu àndal ñëpp. Liggéey bi nag tey gën naa fawxa nu raw na nga xamee ne noonu la daan mel, ndax loo xam ne da daan tàmbalee ci 1 million, bu demee ba nga xamee ne dem na ci 7 million, kon ñoom waruñu sëriñ bi. Lañ digalante woon ak sëriñ bi ñoo ngi ca, la leen sëriñ bi ñaanaloon ñoo ngi ca, la leen sëriñ bi jàppe woon tamit ñoom ñoo nga ca bu baax a baax. Loolu nag Fall dañ koo ànd ak waa Amérique gépp, ndax xam nañ ne ñoom lépp loo xam ne jël nañ ko tabbal ko ci seen addiye ji dana ñëw tabbiwaat ci sëriñ bii. Ndax xam nañ ne danañ am foo xam ne ba doon fa tollee sax seen ñaq bopp ñoom danañ xoolantewaat, dajalewaat liggéey booba, dolli ko ca ngir ak yokkute. Loola nag ñoo ngi koy dégtal sëriñ bi. Ñoom ay murit lan yoo xam ne ni seen i at di màggee noonu lan bëgg seen jëf di ko màggee. Te ay jàmbaar lan ñoom nag, ñoom mën nañ leen a seede, ndax diir bi nga xamee ne liggéey bii ñoo ngi koy def ak léegi, saa at mu jot mu ne danañ ko yokk yokk goo xam ne am na tàmbali waaye amul ab yemukaay. Ndax bu noon ab daayira ñoo mën a wax ne ab daayira la kat nii la demee, te bu dul fédération bi kenn mënu leen ci. Bu dul fédération bi nga xamee ne moom lu ëpp 100 daayira dajaloo nan di mën a dajale addiye jenn ji di ko indi ci màggal gii, ñoom ñii dong ñoo fii ñi nga xamee ne dañuy sant Cheikh Fall at ba at bi dellusiwaat ñu mën a dajale tolloog 7 million joxe ko. Ñoom ñii dong ñoom ñoo koy def. Kon nag na leen sëriñ bi dimbale te jàppale leen, te jàppale leen ca dëkk ba ba dara bañ leen faa gàllankoor. Te képp koo xam ne day bëgg ngaa jariñu li sant Cheikh Fall gi nga xamee ne ñoo ngi koy sant, na nga xamee ne sëriñ bi loolu ndigal la ci boo xam ne jóge na ci sëriñ bi tàbbi ci jëm yii nii. Képp koo xam ne jël nga sa wërsëg ba def ko ci, na nga xam ne da nga am pajum aajo fii, am pajum aajo ëllëg. Te na nga xamee ne foofa loo fay wut suñu borom dana la ko jàppandil. Ndax kat sëriñ bi dafay wax ne am daf leen amel ak cant, amee leen ak ñaan, ndax néewu leen fa noo xam ne bokkut ak lu ko naqari la. Jamono ju ne saa bu ngeen di ñëw danañ xam ne ñëw ngeen, te waxtu wi ngeen ñëwee nag wuute na ak sax waxtu wi ngeen daan ñëwee. Ndax waxtu wi kat Sëriñ Tuubaa daf ko jox ab liggéey, te liggéey bii mu ko jox lu bëree bëree bëri da cee aju, ndax ne du doole dong la, wërsëg da cee bokk. Ndax li mel ni ciment ak fer ak suuf, sëriñ bi noonut loo xam ne lu murid yi mën a liggéey la. Lim ci man ñu dem jëndi ko ñëw, murid yi man koo jaxase def ko ci li nga xamee ne moom la ko sëriñ bi bëggee. Kon nag yéen bu ngeen yëgsee fii da ngeen xam ne am ngeen ñaari pay, ndax da ngeen xam ne kat ci liggéey bi muy liggéeyal Sëñ Tuubaa dana ko ca jëmee. Boole ko nag bu njëkk ba nga xamee ne da ngeen ko daan jox liggéey bi mu koy dajale di ko jëmee Sëñ Tuubaa, mais dafa bokkut ak bii nag. Kon na ngeen gën a rafet njort.
Sëriñ bi daal day woo waa Amérique gi gépp, yamut ci Amérique, day woo Amérique, Afrique, di woo Europe gépp, di wax ne liggéey bii nga xamee ne moom ngeen di koy liggéeyal, na ci ñëpp jàpp. Ku ci jàpp dana la jàpp ba li nga bëgg nga am ko. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Jërë ngeen jëf. Sëriñ bi, ma ne ñaanal leen. Buñ fi aajo yëpp faju lañ bëgg.
Waaw.
Bu dara tagati. Dara lu tagati. Te na lépp jàppandi. Léppay jàppandi. Kon alhamdulilah. Alhamdulilah, nee na ni nga ko bëggee, sëriñ bee koy defee noonu. Kon tàllal leen loxo yi, sëñ bi ñaanal leen.
Nanu dimbali rek Fall te gërëm faw.
Sëñ bi suñu xol sedd na guy. Lépp rafet na. Waaw, moom daal nañ ko teewe nga xamee ne mooy yoonu sëñ Tuubaa bi. Ndax sëñ Tuubaa sax mooy yoon wi. Te Cheikh Rafal sax mooy yoon wi. Waaye dana lépp lu waay di jëfati lu baax te di ma tudd, nee na Cheikh Rafal dana ci am wàll. Waaye yow it na nga xam ne bëri na loo xam ne murid yi yii ñii di jëf nii, lu ci waay di mën di jëfati, bu doon dan ne 100 la ñuy joxe, na nga xam ne yow sa wàll da nga ci am bonus, da nga ci am loolu. Ndax dafa am loo xam ne lu baax ku ko sos lu ne, na nga xam ne Yàlla nga ko sosal. Lu baax ku ko def lu ne, na nga xam ne Yàlla nga ko defal. Kon lii nga def nii ba noppi, wëlbatiku loolu teg ko ci loxol sax Ahmadou Mbengue mee ne seen jëwriñ ji ànd kook yéen ak murid yu baax yii nii, na nga xamee ne Cheikh Rafal amal na leen ci pay goo xam ne am na tàmbali, amul yemukaay. Ndax dafa am loo xam ne ku Yàlla nur te dimbale du la baaxee ba nga def ko ci. Mën naa yomb, ndax da lay am xel moom lay may ba nga loola nga di ko jëf. Ndax moo waral lii lépp. Te yëgoo ko, faale woo ko, toppatoo woo ko. Waaye lam lay jëriñ ca ëllëg la. Ndax lii moo la womat nag ba nga mën a am kattan gi ak xel mi ba mën a dënmal liggéey bi nga xam ne moom ngay liggéeyal Cheikh Rafal. Ndax moom dafa te des na nag, des na, des na nag, des na, des na. Moom daal nañ xam ne moom fu nu jëm rek Cheikh Rafal dana ubbi bunt yooyu noonu. Sëñ bi day wax ne xolam sedd na guy, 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 guy. Ku fi teew ku ne daal na nga xam ne sa aajo dana faju. Jërëjëf, jërëjëf sëñ Assane. Jërëjëf.
Lillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala rasulillahi sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Bokki julli, bokki taalibe yi, ñoo ngi sant Yàlla bu baax, di julli Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Leen xamal ne ñoon fii doon indi addi Cheikh Ibra Fall ji ñu doon joxe, ñu defoon ci Philadelphie, muy sant Maam Cheikh Fall bi. Addi ji leen indi woon fii ci sëriñ bi, àndoon koog jëwriñ yi, sëñ Mohamed, sëñ Ahmadou Mbeng, sëñ Assane, sëñ Ousseynou Baye Jili, doon jox sëriñ bi addi ji. Sëriñ bi bég na lool, xolam sedd na guy. Ñu ñaan ci barke maam, lépp lu ci waay def rek, sa borom kàttanal ba nga gën koo man. Li daal dal nam xel, jox Cheikh Ibrahima Fall mu jox Sëriñ Tuubaa, yaakaar ne ku ne boo sañoon loolu da nga ci bokk. Kon sëriñ Baye wax ni bu ñu fi jógee nañ waajaat déwén ci xam ni nii rek lañ ko defee. Mboolem lu ñu fa joxoon daal indi nañ ko teg ko joxoon Cheikh Ibrahima Fall. Te ren jii nag dafa am lu ci dolli ko, ndax liñ naan bëggoon nañ ko waxtu ne, waaye fii ñu ko amee ren nag, fii ñu ko joxee ren, daa mel fekk sëñ bi gën a yittewoo, ndax sëñ Tuubaa da ko jox liggéey boo xam ne bii liggéey bi dafa rëy lool. Kon bu ci suñu alal tàbbee muy seenu ñaq, war ngeen santaat Yàlla bu baax a baax. Ñuy sant mboolem jëriñ yi nga xam ne ñoo jàpp ñu liggéey bi. Ñooy tàmbali ci waa New York, waa Philadelphie, sëñ Mbacke Thioune di njiit la, ak waa Mika, sëñ Moussa Diop ñoom, Modou Gaye ñoom, waa Daayira Baye Fall yi, waa Washington. Bàyyiwuñu kenn, ñi ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp, di sant ndawi Sëriñ Tuubaa yi nga xamante ne at mu jot ñu taxaw ci seen njiit di Joosi. Ñu leen sant ñoom ñëpp, jërë ngeen jëf. Xam nga jox sëñ Ahmadou kàddu gi mu sant waa dëkk bi yéen tamit.
Wax ci turu Chérif Assane mi nga xam ne moom guddi ga moom la Serigne Cheikh Jëmba Fall di yebal saa su ne mu tàmbali ko. Ñun daal dañuy cant ak ngërëm, ndax Chérif Assane, sëñ Mouhamed Diop, sëñ Amadou Mbeng, man de Ousseynou Mbaye mii dama leen ameel ak cant, ndax man New Jersey laa nekk, ngeen indi ma dugal ma ci liggéey bi, may liggéeyal maam Cheikh Fall, ku la ca dugal mënuloo koo fay. Kon sëñ Mouhamed Diop, Chérif Assane Fall, sëñ Amadou Mbeng ak ñi ngeen àndal, maa ngi ñaan yàlla na seen fan di doj, yàlla ngeen gudd fan te wër, di ñu ak ànd nag ci liggéeyal maam Cheikh Fall nu mu gën a rafete. Sëñ Amadou Mbeng mu ngi wax ne yéen waa Philadelphie, ñi nga xamante ne ñëpp ñoo nekk Amérique, état yëpp jàpp ci liggéey bi, sant na leen, gërëm na leen, Di jox ñëpp rendez-vous déwén, te xam ne sëñ bi jàpp nañu bés bi. Déwén mu ngi fas yéene doon le 22 août lañ koy fas yéene def nañu ko daan defee ca Philadelphie. Kon ñu ngi ñaan Yàlla ñëpp a fekk déwén, kenn bañ a manqué, ñu dajewaat fa déwén ci barke sëñ Bamba, dooley maam Cheikh Ibra Fall, barke Serigne Cheikh Jëmba Fall mi nga xamante ne moom la ñu génne léegi.
Asalaamaaleykum yéen mbokki taalibe yi, ñun waa kër maam Cheikh Ibrahima Fall, Assane Dieng Baye Fall moo leen di nuyu, di leen siyaare, te ñaan nuyoo bi fekk leen ci jàmm ak salaam. Ma ci jiite sëñ Assane Fall mii di suñ jëwriñ, di suñ sëriñ, di mu sëñ Modou Aminta Fall, di ko sant bu baax, ak sëñ Amadou Mbeng mi nga xam ne moo waraloon màggal ga fee ca Philadelphia, di ci boole itam sëñ Ameen moo Jóob mi nga xam ne moom lépp Yàlla def na ni màggal ga fu mën a àgg ca la bokk, ndax moo ko sos. Maa ngi ci nuyu nag góor ak jigéen, mag ak ndaw, mboolem ko di Baye Fall te dëkk ci New York ak ci Amérique, ñi ngi la ciy woo ci bis bi. Ngeen di ci dugal seen loxo, seen wërsëg ak seen xam-xam. Suñu wootee na ku ne ñëw ak noo mën a ñëwee. Ku am sa alal na nga ko indi, ku am sa xam-xam na nga ko indi, ku am sa doole na nga ko indi, ndax liggéeyuñu kenn ku dul maam Cheikh Ibra Fall. Ndax alal ji ñu indi fii, addiye ji ñu indi fii kat, jébbale ko, ku ko dégg ku ne sa xol war na caa sedd. Lu départ ci million ba ci 7 million te du déyre, guddi gu ñuy sos dong la. Nga xam ne ren bu màggal gi jàllee ren ba déwén, bés bu ñu nee tey màggal gi jàll na tey, bu déwén bu subaa la ñuy commencé waat di ko dajale. Balaa déwén, waxuma li ñuy indi addiya, waaye lañ fa fere képp mënuñoo wax lu mu toll. Kon nag tax na tax képp ku di jullit na nga ci dugg sa loxo, rawatina ñun ñi nga xam ne ñu waa kër Maam Cheikh Ibra Fall te féete ci wàllu Amérique. Kon nag ñu ngi ci woo góor ak jigéen, mag ak ndaw. Jërë ngeen jëf, ñu ngi sant bu baax sëñ bi, sant na bu baax, xolam sedd na guy. Jërë ngeen jëf.
Man de xam naa ne li ma si yokk rek mooy de di sant Touba Philadelphie, di sant Touba Amérique yëpp, ndaxte li ñu waroon wax yëpp sëñ Assane ak sëñ Ousseynou ak ñëpp wax nañ ko. Di sant tamit sëñ Mouhamed mi nga xam ne moom mi ma wóolu ba jël lépp teg ko sama loxo, moom it dama koy sant, ndaxte lii moom kuñ ko teg sa loxo sant rek nga war a def. Moom daal ñu ngi sant ñëpp, di ñaan ñëpp nag te waajal bés bi le 22 août la sëñ bi jàpp pour ñëpp waajal ko, addiya bi gën a yokku, doole bi képp ku si feeñul woon fexe feeñ si. Loolu daal la ñuy ñaan ñëpp rek def loolu, incha Allah. Jërëjëf.